Li ko waral rek mooy comme nañ ko daan defee, kuréel gi ñu samp ko depuis 2017 di ñaxtu ak a xeex pour ñu defaral ñu suñu ñaari tali yi: tali bi nga xam ne moo jógee Bambey dem ba Ngaye Mekhe ak bi nga xam ne moo jógee Kër Ngana dem ba Touba Toul. Xeex bi nag lu bëri jaar na fi, ndax en 2017 tali bii di Bambey Ngaye Mekhe attribué woon nañ ko CSE, mais ba tey dara mujj si. Bi élection yi 2019 yi jot tamit, bi muy jub, dikk nañ def base fële si Kër Samba Kane, nii dañu bitime diggante Touba Toul Baba Garage. Dem nañ ba nga xam ne teg couche noire bi moo si desoon. Bi élection yi passé, ñu jël seeni matériel dem. Si 2021 bi, CSE andi na seen matériel fii si Bambey. Biñ génnee, ñun waa Carrefour Citoyen wax lañ jël matériel ba yóbbu. Ay semaine sa tege sa, ñu ñëw fii si Ngaye Mekhe teg fa matériel boobu la élection locale yi jub, ñu def fa point de presse. 3 jours après, ñu jël matériel boobu daal di yóbbu. Élection yi législative mi ngi jubati, mais avant loolu nag, lii nga xam ne mooy diggante Bambey Baba Garage ak Baba Garage Touba Toul, ñu ni dañoo lancé avis appel d'offre, ñu def dépouillement, Chaban gagné marché bi, ñu ni moom lañ ko attribué. Procédure yi mi ngi doon jaar yoon ba gis nañ ñu def fii seen base si veille élection législative ati. Ñu ni nañ jógati parce que duñ leen permettre ati nan nu daan def ñu koy def. Su dee dañoo jóg pour liggéey, nanu ñëw liggéey. Fii ak législative yi jot des na lu mat 3 mois, dañ leen di jox un mois. Buñ gisul lu concret lañ leen defoon 2019, moom lañ leen di defaat. Duñ leen bàyyi ñu toog fii ba élection législative yi ñëw, élection législative yi jàll, ñu dikk defat jël seen matériel daal di dem seen yoon. Lii moo waral taxawaay bi tey. Di wax ni tamit combat bi diggante Baba Garage Kër Ngana daf cee bokk, diggante Baba Garage Ngaye Mekhe daf siy bokk. Ña nga fa di fàq ak a yaatal. Li leen di wax mooy nan def lu concret. Carrefour Citoyen lu concret la bëgg. Duñ fi du leen bàyyi mukk ñuy nax suñu askan. Tey jii boo demee Dakar, ay deux fois deux voies ngay gis, ay terre ngay gis, mais ñun dañoo bokkul ci réew mi. Même pas 120 kilomètres de Dakar. Ah, ñun booy ñëw fii nii, nga dem Ziguinchor moo gën a yomb, nga dem Saint-Louis moo gën a yomb, nga dem Louga moo gën a yomb. Te ñun matul diggante suñu digg ak Dakar matul 120 kilomètres. Loolu dañ ko dul nangooti. Combat bi nag ñëpp duñ ko nangu ba bàyyi ñu ma Samba, bàyyi ñu ma Demba. Combat bi ñëpp lañ si woo. Carrefour Citoyen bàyyiwul kenn.
Lu concret mooy lan?
Lu concret mooy ñu teg lu ñuul kuk. Waxuñu fii di ndikk di fàq ak a yaatal ba ay élection jàll, ah, nga jël say matériel def daal di delluwaat comme nañ ko defoon sa Touba Toul.
Su ngeen leen bàyyi ñu def la ngeen defoon mooy lan?
Li ñu defoon mooy en 2019, élection yi jub, ñu ñëw ba Kër Samba Kane def fa base, commencé di fàq ak a yaatal, mettre en gabarit tali bi ba élection yi passé, ñu jël seeni matériel dem. Ndax ñu
Wàcc fa pax yoo xam ne ku ci jaar dam wegal.
Te kenn saxul pax ya.
Jaar dam, man mii jël naa saab sara jaar fa saab daa
Beneen bi si toppaat mooy bi élection yii nii, élection locale yi jub, ñëw leen ba Ngaye Mekhe ba ñu teg fa seeni matériel, ñu dem def fa point de presse. Ban fa defee point de presse ba tey, sa ginnaaw suba tey lañ jël matériel dem, ba tey gisagul lu concret. Looloo tax ñu naan lu concret, nan def lu concret. Buñ lii concret mooy nan teg fii béton noir. Béton noir boo ko indee fii, dañuy leer ne lii dootu fi jóge. Mais andi say camion ak say bil di fàq ak a yaatal, bu ay élection jàllee nga dem sa yoon, loolu dafay yomb.
Ñoo bañ, ñoo nangu, ñoo bañ, ñoo bañ, ñoo bañ, duñ ko nangu, ñoo bañ, duñ ko nangu, ñoo bañ, duñ ko nangu, ñoo bañ.
Melokaanu tali bi ban conséquence la am ci dundinu askan wi?
Dégguma.
Melokaanu tali bi ban conséquence la am ci dundinu askan wi?
Bari na, jigéen ñaa ngi fiy gaañu, mag ñaa ngi fiy gaañu.
Yaakaar naa li muy indi si inconvénients yi muy indi si askan wi, lim ko sax dina jafe si point de presse. Tey jii Diourbel, boo fa dee, Diourbel mooy hôpital régional bi. Tey jii taux de mortalité bi mooy bi gën a élevé si Sénégal. Li ko def mooy tali bii nii, tali Baba Garage. Fii li fiy rot si ay seen ay jigéen ñoo xay ni dañoo ëmboon war a matu, kenn xamul nu mu toll. Tey jii ñi am ay moyen, ku sa soxna nekk si sa weer, da ngay jóge fii nii dem yóbbu ko si grande ville yi pour mu accoucher fa, nga door a del si waat. Fii amul ay poste de santé yu baax, amul centre de santé, amul poste de santé yu baax. Ah, tey sa jigéen War a matu, nga war ko déplacé yóbbu Diourbel wala Bambey, jaarale ko si tali boo xam ne 28 kilomètres nga siy daw di xarang-rangi bala àgg day faatu. Kii ni soxnaam fii la faatoo, te ay cas yi cas man dañ ko fee wax vraiment.